Min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala arrauf irrahim Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa xayri xadimihi ajmain. Barke Cheikh Moustapha Mouhamed Mbacké. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki taalibe yi fi teew yépp, noo ngi leen di siyaare bu baax, di jiital ci siyaare bi ak ñaan yi ki nu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké. Ñu ñaan na ñëpp ñaan, yàlla na ko sunu borom yàggal, yàlla na ko yàlla wéral, yàlla na yàlla fab mboolem xeeti paj aajo yépp teg ko ci loxoom, mu faj suñuy aajo, faj aajo julli yépp ci barkeb Serigne Touba. Noo ngi siyaare bu baax Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbacké suñu jëwriñ ci kaddu yu baax yi nga xam ne moom la ko Serigne Cheikh Mbacké Dieng jottali ko mbooloo mépp. Naka noonu Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké mi fi bàyyeekoo léegi. Noo ngi siyaare itam Cheikh Abdoul Fatah mii nekk ci jataay bi, te loolu lépp di ay tawféex yu kawe. Di siyaar soxna Maam Boussa Mbacké almuridatu sadiqatu, yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko lool, li mu bëgg liggéeyal Cheikh Moustapha Mohamed yàlla na ko amee ni mu ko bëgg. Kasaalika bàyyi Serigne Diop Maxtaar mi nga xam ne moom la nu sëriñ bi booleel, ma ne maa ngi sàkku ci mbooloo mi, bàyyi Serigne Diop Maxtaar na ko ñëpp maase ñaanal ci barke Cheikh Moustapha Mohamed, liggéey bi mu yóbbu ko foo xam ne musu fa àgg, te na ànd ko ak moom nag, ndax moom bu nu amee ngërëmam rek am nañ ngërëmal sëriñ bi. Noo ngi siyaare sëñ Muudu Kanta mi jiite mbooleem sous section bi nga xam ne mooy wàllu góor yàlla yi ak jawriñ yi nga xam ne nag ñoo jiite liggéey bi ak fu ñu fa mën a ne ak ñi topp ci seen gannaaw ñëpp noo ngi leen di siyaare bu baax. Xam naa waxtu yu gàtt na, waaye kon daan ci xóot lool. Waxoon naa ko lu mel ni daaw wala daaw jéeg biñ fi mujjee daje, lii mel ne ay jawaïs di ay addi yu tànn lenn ci mbooloo mi jox leen ko, na ñëpp jàpp ne mi ngi mel ni kuñ tànn imaam ci jàkka ji rek ne ko doxal mu jiite, ñëpp ne ci gannaawam. Kenn ku nekk fa nga toog bul sikk sàkk ne soxna yi ak jëwriñ yi doon jox léegi yooyu ñu leen doon jëbbal, na nga jàpp ne ci sa loxo lañ ko teg. Waaye jàkka mënut a ñàkk ilimaan rek ñu tànn ko ne ko doxal. Waaye man rafet naa njort ci ne mbooloo mi mépp ak taalibi Cheikh Moussa yëpp ak fu ñu fu mën a ne, kenn ku ci nekk aajowoo nga sargal, aajowoo nga ñaanal, aajowoo nga jàppale, aajowoo nga dimbali, ndax Cheikh Moussa rek lañ bëgg, Cheikh Moussa rek lañ sopp. Kon lii ñu def léegi jëf la ju rafet rafet rafet. Kon nag li ma ci tënk ci kàddu yi moo di nu góorgóorlu wat baax, fetli war suñu laxasaay bu baax, te xool kin àndal te ne ko dan te dund ko nag, ndax li ñuy wax xudwa wala uswa mooy royuwaay. Cheikh Moussa Mohamed mooy suñ lépp, waaye mooy sun royuwaay. Kon rek maa ngi fàttali mbooloo mi nan ko dund bu baax a baax. Dund gi nag weesu nekk ci ndigalam la rek, te la ca jiitu mooy Ahibahil Khadim di liggéeyam bi nga xam ne nee na mooy bi muy jumtukaay bi muy liggéeyal Sëñ Tuubaa, te nun la koy àndal. Kon nan ci nekk nekkin wu wóor woo xam ne ku ci ne daayira ba nga féete lu ruqe ruqe, lu mbooloo ma niru niru lu néew te néewut, na nga fas yéene yow saw doxin boo wéetee nga xalaat ne ah waaw man ndax bu ñëpp defoon ne man li Cheikh Moussa bëgg ci Ahibahil Khadim ndax dana ko am. Loolu daal kenn ku nekk na nga ko bàyyi xel ci say teewaay, ci say jëf, ci say wax ak sa lépp rek. Nan fexee melokaan woow yi te téye waat liggéey bi nag. Moom nag neex naa àndal, waaye it naqari naa àndal. Li tax mu neex a àndal mooy lu baax rek la bëgg, moom la bëggal ñëpp. Li tax mu naqaree àndal daa tege ci aw yoon woo xam ne ku ko wàcc yaa xam fa nga jëm de, waaye moom am na fu mu jëm, te it ku mu àndal foofa la la jëm. Loolu moo tax mu neex a àndal, naqaree àndal. Waaye war nañoo bàyyi xel yii may bëgg a wax ci képp ko ànd ak moom, mooy war ngaa jub kocc. Kenn ku ne ci nun na xoolaat boppam, lépp loo xam ne fa mu nekk Moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam kuy sëy la, moo xam ku amagul borom kër la, moo xam kuy liggéey la, moo xam ku liggéeyut, ak ku mën a doon, waaye yaa ngi sol mbubu mu weex di tegoo kol gi, na nga fas yéenee sax ci ak jub ba fépp foo ne wala fépp foo jëm wala lépp loo nekk, boo sañoon bala nga nopp ci loola, boo siggee rek gis Cheikh Moussa mu taxaw sa wet. Loolu moo di jub. Kon ku ne ci liggéey bi doonal ko jub, ndax lu mu bëgg la, lu mu fonk la, lu muy digle la, te nii ma ko waxee yéen a ma ko gën a xam. Waaye ku ci nekk itam war ngaa am jàmm. Jàmm, Cheikh Moussa bëgg na nu am jàmm. Lii may wax daa xat, waaye kon naa leen ci andil benn par benn, andil leen ci ay misaal yu bare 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 ci yi ma leen wax nii, yoo xam ne da ko def ñu gis, mu wax ko ñu dégg. Jub ak jàmm, nañ doon nit ñu jub, di nit ñu am jàmm. Kuñ gis wan la jàmm, may la jàmm. Kuñ gis wan la jàmm, may la jàmm. Mu ne ci suñu jëmm yi, ku nu xoolit du gis suñu dara lu dul waaju am jàmm nga ne rek. Moom foofu la nekk de, wallaahi laasim foofu la nekk. Saa nafxin bila darari, jàmm dong moo nekk ci moom. Kon nan jàpp loolu bu baax. La ci des mooy nan dëggu. Baat boobu da koy faral di wax, dëggu, ndax nit warul ni fii ne faa, kenn xamul foo féete. Muzabzabiina bayna zalika, la ila haulaai wala ila haula. Dégg nga, sol wajhayni baaxut. Nit day am lu mu gëm, day am lu mu téye, day am lu mu dëgmal, day am lu mu xeemeem. Noonu nag kon nan téye Cheikh Moustapha, nañ ko gëm, nañ ko dëgmal, nañ ko téye, te nañ ko xeemam, te loolu dana doy sëkk, te loolu ëllëg lañ koy xam, te daañ la ci ëpp dañ ko xam fii. Kon nañ dëggu itam bu baax. Beneen ba nañ ànd ko dal. Nit ku dal la. Bu ngeen àndee sax dugg ci mbooloo, du bëgg nga naan may leen ko, may leen ko sax bëggul ku koy wax. Day def tekk rek ba am fu mu jaar rek mu teg tànkam. Loolu mooy ak dal. Kenn mësu dégg ci àdduna lu yëngu nga dégg ko ca len lu dul lu baax rek. Dal rek, lépp loo mën a gis ak loola mën a nuyu, amaloog dal rek. Ndax dañoo wax ne booy wut Yàlla ba ne tegg ci yoon wi, dana bari loolay njoos. Njoos, xam ngeen njoos. Boo dee def nag, boo tegee ci yoon wi, ku la njoos nga dëpp dàq ko, fay yu delluwaat, duñ ne daw, duñ ne loo àgg de, waaye da nga yeex a yegg. Kon nag njoos yi nañ ko muñ te fas yéene xool sëñ bi rek te xam ne dara du la ca fekk. Kon nan am yooyu yi ma wax, muy jub goog yi, muy jàmm jooj yi, muy dëgg goog yi, muy dal goog yi. Waaye ba ma koy tëjee nag mooy dëgër këcc, dëgër nag. Nit du yox yoxi de. Gaa yi baax yi fi nekkoon, liñ bëggoon doon ko wut, yox yoxi mayu leen ko. Dañoo amoon li ñuy wax as-sabaat, dañoo dëgëroon. Ñu toppoon sëñ Touba, topp Cheikh Moustapha, ba ci jamono yi, ba ci kii nu yaakaar moom Cheikh Moustapha Mohamed, ku ko yaakaar war ngaa doon nit ku dëgër, koo xam ne lépp loo nekk seet ko ba xam ne lii la, loolee day sunu Borom rek nga cee xool, te kenn mënu la caa jële. Te loolu nag mooy sax ci ndigalam yi rek ak wattu ndak tereem yi. Bu yàggul nag nee na ma Moustapha, bis ñu toog am yi ñuy waxtaane, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma xam nga lu di laxasaaye? Ma ne ko laaj naa la ko Mbàkke, ak laxasaay yi ñuy takk. Mu ne ma ak laxasaay mooy sax ci ndigal tey wattandiku tere. Nee na képp koo xam ne liñ digle yaa ngi ci, na la wóor ne yaa ngi takk ak laxasaay. Laxasaay gi ñu takk ci bitti di ko gis nag mooy bu saayir bi, waaye dëgg dëgg laxasaay gu baatin mooy lu ñu digal nga def ko, lu ñu la tere nga bàyyi. Moom nag wan nanu yoon wi, la tàmbalee ci Rasulillahi ba ca sëñ Tuubaa ba jëmmi tey jii, lépp lu fi baaxoon, insha Allah dana ko teg suñu loxo yi. Gàmmoo ngi nii, gis ngeen na mu koy defee ak na ko sëñ Tuubaa fonke woon. Magal Daaru Xudoos ngi nii, gis ngeen ni mu koy defee ak na ko Cheikh Moussa fonke woon, Serigne Cheikh Mbacke fonke woon ko ak ñi fi jaaroon ñëpp. Gis ngeen itam yeneen yi fi topp yëpp. Waaye nag mi ngi joxañ tam dina woon, ndax bu yàggutoo liggéey bi mu nu sant muy ran-ran bii ab joxañ la de, ab joxañ la laa wax. Dama ne bu ne woon tey raay bi laa soxla, man na maa wàcc Serigne Touba ne bu ne woon waxal bay Serigne Diop Makhtar ne ko section Touba damaa bëgg ñu andil ma raay bi, billaahi wat naa ne ñëpp lañ nekk ci loolu. Kon nag ab joxañ la de, raaraay bi ab joxañ la, ndax bu ko neexoon tey mu ne ab raay laa soxla, te man na maa waat ne bu ko waxoon daañu ko andil. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.